Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyahi wal mursalin, seydina wa nabiyana Muhammad, seydina imam Allahi al Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi tàmbale suñuy kàddu di sant Yàlla, di julli ci yonant bi, di nuyu suñu xalifa Mouhamadou Makhtar Laye, muy xalif général des Layènes. Ñu koy ziar, di ko ndokkeel ci weeru koor gi, di ñaan yéeneem ci njaboot gi, ci diine ji, Yàlla mottali ko. Mais nekk noonu di nuyu mbooleem xulafaawu Sénégal, di leen jaajëfal, di leen ñaan seen yéene ci diine islam bi Yàlla mottali ko. Ginnaaw loolu, ñuy mbooleem njabootu ahlul bayt rasul. Ñun dañoo nekk Cambérène, macha Allah, Yàlla boole nag njabootu Seydina Limaamu, ñuy suñuy kilifa, mais am yéene ci ñun, am yéene ci taalibe yi. Ñun ñu bokk ci ñi nga xam ni, macha Allah, dañoo am ak ñoom ay relation yu particulière. Donc ma leen di ziar ci weeru koor gi, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan ñu yokk ñoo ñaanal. Di nuyu mboolem kilifa yi Cambérène, les chefs de village, les imams, les notables, les délégués, mais di nuyu aussi, di beral nuyoo les conseillers municipaux, l'équipe municipale, ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo engagé wu pour servir Cambérène. Li ngeen fi gis tey, action sociale la ba nga xam ni dañ ko def ci weeru koor gi, jébbal ko ñi nga xam ne ñoo ñuy représenté ci biir quartier yi, muy les délégués de quartier. Ñu wax leen ñu tànn ci biir quartier yi ñi nga xam ni ñoo gën a néew doole. Amaana njaboot yëpp soxla nañu chaque action sociale bu mel nii, mais dañ ni séddale, soo koy def da ngay xool naka gën a yayoo. Donc ci ñoonu la ñu waxtaanee ak délégué de quartier yi, bàjjenu gox yi, acteurs communautaires yi, ñu defal ñu choix. Tànn boobu ñu tànn nag mooy ñi ngi jàpp ni ñoo gën a yayoo ñu dimbali leen ci weer wi nga xam ni moom mooy weeru koor. Muy action di la nga xam ni wax dëgg Yàlla dañ ko xeeb lool, dañ ko xeeb lool, ndax bu ñu soñoon saa su ne rek lu mel ni dañ koy def. Donc loolu mooy engagement bi nga xam ni bëgg nañ koo am. Conseil municipal bi, équipe municipale waxtaane nañ ko, jël valeur plus de 7 millions def ko ci lii. Ay partenaires aussi yu mel ni ay ONG, mooy profito di leen jaajëfal, ONG Direct Aid Ama Sénégal, ñu gën koo xam ci Ama Sénégal, jàpp na ci pour que aussi ñu gën a mën a jëmmal action sociale bi. Di wax ni lu néew la, bëgg nañ at yi di ñëw ñu gën koo yaatal, mais li am solo mooy suñu yéene lañ bëggoon fësal ci Cambérène, ci njabootu Cambérène, surtout ñi nga xam ni Yàlla dafa dogal ñu néew doole. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk moyens yi ban ko gën a mën a taxaw. Incha Allah ñu ànd ak Cambérène, la fay soxla ñu mën ko taxawee ci anam yu gën a rafet.
Macha Allah.
Genre acte yi bu ñu koy gis ak politiciens yi di ko def, dañuy jàpp ne politique moo ko lal. Lan nga ci wax?
Waaw, pour ce qui concerne ñun suñu équipe municipale bi ñu yor, naam dañuy politique, mais lii lu néew la ci sax li ñu jotoon a di def. Ñi xam Doune Pathé, xam équipe bi mu àndal, xam taxawaayu conseil municipal bi, dina xam ni ay nit lañu yàgg servir Cambérène lañu ci social, ci wàllu éducation, ci wàllu njàng mi, ci wàllu santé. Yàgg nañ def ay activités, ay dons de médicaments, ay journées de consultation gratuite. Yàgg nañ góorgóorlu ut ay ndox, ut indi ko ci école yi, ay salle de classe ñu réhabilité ko, ay toilettes. Donc loolu lu naturel la si ñun. En fait, plaisir boobu ñu am di yàgg servir Cambérène sax moo ñu indi ci maire bi. Te je pense que bi ñu waxtaanee ñun suñu conseil ci municipalité bi, lu ñu rafetlu la pour que ñu jëmmal action sociale bu mel nii ci weeru koor gi nga xam ni ñëpp seen xel bu ñëwee, seen xel day dem ci dimbalante ci diine, mais dimbalante aussi ci ay am di jàmm.
Ndax xalaat nga gën ko yaatal?
Incha Allahu, bëgg nañ année bu ne ñu yaatal ko. Nombre bi ñu am tey, bëgg nañ tripler ko wala ñu quadrupler ko. 500 personnes yooyu lu néew la ci suñu yéene ci Cambérène. Bu ñu sañoon kër gu ne ñu dugal fa saako ceeb, diwlin, ceeb ak leneen ak leneen, mais comme ni ñuy wax naan wàññi wu nekk ci benn lay tàmbale, bëgg nañ incha Allah année yi di ñëw ñu gën koo mën a yaatal incha Allah. Di gërëm nag, di sant ñëpp, waaw, di gërëm di sant waa Cambérène, parce que dañoo tenu, on avait tenu, dañoo jàppoon ni il fallait ñu leeral, parce que dafa am ñu yàgg ànd ak ñun, dafa am ñu yàgg ànd ak ñun, di ñu jàppale, di ñu dooleel ci lépp la nga xam ni dañ ko mës a yëkkati mu doon njariñu Cambérène. Lu mel ni amaana su amee sax mën nañ jàpp ni maire da leen fàtte. Déedéet, maire fàttewul kenn. Dafa di rek booy def action sociale dafa am ñu ko gën a yayoo. Même Yàlla bi muy wax zakat ci biir Alxuraan dafa cité, dafa wax ñi nga xam ni ñoo ko gën a yayoo. Donc ñun suñu yéene mooy Cambérénois ak Cambérénoise bu nekk ñu servir la.
Mais tàmbali, comme ni ñu ko waxee, ci benn lay commencé. Lii lu ndaw la ci liñ bëgg a def. Bëgg nañ ko incha Allah at yii di ñëw ñu gën ko yaatal ba lu ëpp ci ay famille jariñoo ko ci cadre mairie bi. Yal nañu Yàlla dimbali ba loolu ñu yegg si, incha Allah.
Ñu jëm ci élection législative, gis nañ semaine bi président mënoon na ndaje ak cadre yi nga xam ne moom lay liggéeyal. Ndaje boobu ndax doomu Cambérène yi jariñoo nañ ci wàllu poste wala ci wàllu waxtaan ba def benn liste?
Waaw, yaa ngi may dugal ci politique, taxul woon ñu daje fi tey, social lañ wax. Mais effectivement président woo nañu responsable Dakar yi, waxtaan ak ñun lu jëm ci législative yi, wax yéeneem bi mu am surtout pour liste parallèle yooyu amoon, ñu fexe góorgóorlu ba nit ñi dajawaat. Ndax effectivement boo xoolee Macky Sall depuis 2012, le président, élection yi fi jot a am ci wàllu législative moo ko gagné. Donc yéeneem wan nañu ko, fësal nañu ko. Ñun it ci suñu wàll, parce que bannière Benno Bokk Yaakaar moo gagné Cambérène, bëgg nañ consolider taxawaay boobu ci Cambérène, ànd ceeg ñëpp. Ñun dynamique consensuelle la ñu demee ci Cambérène. Ndam li dañoo ànd booloo am ko. Donc na loolu lañ gën a bëgg gën a yaatal, muy intérêt wu Cambérène nag, parce que ci biir conseil municipal bi nga xam ne ñu ngi koy représenté, am na opposition, mais li ñu liggéey, li ñuy nar a liggéey ci biir maire bi, duñ ci xool parti, duñ ci xool couleur de parti. Donc ci cadre defar la, ñun dañoo bokk ci ñi gëm ni président Macky Sall am na un programme intéressant, mi ngi dérouler des programmes pour l'intérêt du Sénégal, et ci loolu lañ fas yéene nekk ci wetam, accompagner ko, incha Allah.
Bari nay cadre, est-ce que yéen leen di jàppale pour président dénk leen ci yenn poste de responsabilité yi?
Waaw, Cambérène mi ngi xaar, Cambérène mi ngi xaar, parce que dañoo dem élection gagné, te ni ngeen ko jàngatee ci biir Ndakaaru, quatre communes ñoo échappé, quatre communes ñoo gagné sous la bannière Benno Bokk Yaakaar. Donc Cambérène am na yaakaar ni li kilifa gi doon wax, ku def lu rëy am lu rëy, am nañ yaakaar ni Cambérène war na mën a tirer profit de cette victoire qu'on a eu à l'élection municipale passée. Donc dañuy xaar effectivement ci ay doomu Cambérène ñu am ay taxawaay, parce que loolu mooy tax ñu gën a mën a servir Cambérène. Mais li nga xam ne aussi ay projet la Cambérène am ko, lu jëm ci assainissement, lu jëm suñu stade bi, lu jëm ci lycée, lu jëm ci quai de pêche, lu jëm ci améliorer suñu environnement avec des voies secondaires, ay voies d'accès, loolu Cambérène soxla na ko. Te man plaidé naa ko devant l'autorité, xam naa ni dégg na ko, te lu mu ci man incha Allah dina ko jàpp. Donc ñu ngi interpellé waat encore une fois, di appeler waat l'attention, mais di rappeler ñi nga xam ni ay soxla Cambérène la ñu war ci taxaw, incha Allah.